الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, xalifa Sëriñ Souhaïbou Mbàkke Ibnu Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, ak mboolem njabootuk Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, ñoo am mbégte di yëgle ka woote bés bi nuy amal at mu nekk, di bésu fàttali, bésub ñaanal, bésub màggal Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, di bésu feeñu jamono ci weer wi ëpp xéewal ci weer yi, di weeru Alxuraanul Karim, weeru koor, Sëriñ Cheikh Souhaïbou Mbàkke Ibnu Khadima Rasul. 5 fan ci koor gi, dëppook 21 ci weeru juin 2018 lañu koy amal ca Touba Darou Khoudoss. Bu ñu xëyee, njàngum alxuraan, xasida ak i ziar ba tàkkusaan, ñu amal cérémonie religieuse bi. Timis ñu ndogu ak bernde yi, yeewi mbooloo mi. Ñu di ko yëgal mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram, ñi ñu bokkal Serigne Touba, bokku talibe yi, rawatina jàngkatu alxuraan yi ak mboolem këru diine yi. Ñu ñaan bokku jullit yi, sëriñ daara yi, daara yi, jumaa yeeg jàkka yi, lu nu mën ci jàng alxuraanul karim ñu jàng ko, addiyal ko Serigne Souhaïbou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim, tey ñaan daje ceeg ngërëmul Serigne Touba. Bés bango màggaluk Serigne Souhaïbou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim, 5 fan ci weeru koor gi, dëppook 21 ci weeru mai 2018 fa Touba Darou Khoudoss.